Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, yëgle bi ma ngi bàyyi ko ci njabootuk Sëriñ Mamor Jaara Mbakke borom saam, ca bopp ba Sëriñ Cheikh Ismaila Mbakke, xalifa borom saam. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd lool wu xand ak wér-gu-yaram, jaar ci loxob ki yor kàdduk njabootuk borom saam di Sëriñ Jiiri Lappe Mbakke. Yëgle bi nag li ko waral mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, massawu ñëpp ci taxawaay bi ñu taxawoon ànd ko ak njabootu borom saam bi nga xamee ni Sëriñ Abdullahi Mbakke, xalifa borom saam, wàcc na liggéey. Ci kaw loolu ñuy yëgal ñëpp ni jot nañu ndigal ci xalifa général kullu murit Sëriñ Touba Sëriñ Muntaqa Mbakke ni Sëriñ Abdullahi Mbakke, xalifa borom saam boobu wàcc ab liggéey, fos yéene nañu ko andi alxames ji ñu jëm, yemoo ak 14 ci weeru juillet 2022, dana egsi ci fajar gi. Bu ñu sëlmalee tàkkusaanatem ci alxames jooju 14 ci weeru juillet 2022, ci lañu ko fas yéene waajal jébbal ko boromam. Bu ñu xëyee nag ci aljuma ja, yemoo ak 15 ci weeru juillet 2022, ci lañu ko fas yéene ñaanal. Ñu koy yëgal ñëpp, di ko xamal ñëpp, di ànd ak ñëpp xew-xew bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.